Def ko ci bis bii, ndax maam Cheikh Ibra Fall dañu woon jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàpp mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen di sag bi daanu yoonu yokk la, te bu yokkoo ñu jiñ leen ko. Kon ñi ànd ñu ànd ak Cheikh Abdou Lahad, Yàlla suñu borom yokkuñu ci barkeb sëñ bu soobe. Kon na ñëpp teelu ñu jox borom bis bi kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sadi lisaani nawit janaani safil amaani wasit baraayi. Jërëjëfati Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxal Basir, xalifa général di murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di jiital Sëriñ Alxaaji Buso, di ko nuyu moom fi nekkal Sëriñ Mor Rokhaya, di ci teg Sëriñ Fàllu Buso mi nga xam ne mooy suñu waajur te di xalifa Sëriñ Abdul Karim Buso, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ko wér. Ginnaaw nuyoo bi, ñuy fàttali mbokki taalibe yi bis bu ñuy baaxoo amal fii ci Mbuur, muy bis boo xam ne bisu cant rek moo ko waral, te ak cant moom daa war bépp jàmm, rawatina jàmm boo xam ne da ngay yëg ci sa bopp loo xam ne wóor na la ne jar na cant, te mu wóor na la loolu nga yëg sa bopp ndimbalul sëriñ bi rek la, ba tax na ak cant daf ñoo war. Te bis bi kat dafa doon benn bis ci bisi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni sëriñ bi moo ñu ko jagleel, moo ñu ko tànnal, te ñu am ci yéene tamit wane liggéeyub Sëriñ Tuubaa rek, am ci yéene tamit ndaw ñi ñu àndal fii ci Mbuur ak mbokki soxna yii, te dara boolewuñu ak ñoom lu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak tarbiyatu gi nga xamante si nii moom la Sëriñ Tuubaa woote woon, bi xam ne dafay dox ci diggante Taalib ak sëriñ, muy tarbiyatu ruux gi nga xam ne bépp sëriñ boo nga xam ne suñ borom liggéey loolu la si jaam ñi, loolu mooy sa mission. Te suñ borom boole ñoo ak njaboot goo xam ne li tax ñu ànd ak ñoom loolu rek la, ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sakku ngërëmul Yàlla. Te ay nit kat boo ànd ak ñoom di liggéey, war ngaa jàpp benn bis boo xam ne di nga taxaw nga xool liggéey bi nga liggéey fan la toll. Bokk na ci li waral ñuy woote bis bii, xool ndaw ñi nga àndal lan nga def si ñoom, ñiy dégg tamit sab liggéey, képp ku ci teew sa bis ba mën a gis ne ñi ngay àndal ci lii lañ nekk. Kon bis bi loolu rek moo ko waral. Ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yépp, di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Sëriñ Bousso bi, di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër Sëriñ Mor Rokhaya Bousso, di ci woo mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi fii ci Mbour, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo mboolem tamit kilifa yi nga xam ne ñooy autorités yi nekk fii ci Mbour. Bis bi nag ma ngi doon le 18 décembre, ñu koy defee fii ci Mbour Liberté 2. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan suñ borom yóbbu ñu sa jàmm. Alhaaji Idriss Sow mi nga xam ne moom lañ parrain bis bi, mu doon koo xam ne suñu wolore la, suñu kóllëre la, koo xam ne kuy sonn ci suñu mbir la. Soxna Wali Mata Ñang tamit di suñu kóllëre, mu doon marin bis bi. Ñoom it ñu ngi leen ciy woo di woo bu baax, xam ne bis bi seenu bis la, ñu waajal ko bu baax. Di ci woo tamit Serigne Thioub, Serigne Thioub Gueye mi nga xam ne liggéey Serigne Touba rek moo ko ñor, ñoo ngi koy woo ci bis bi moom it, ak mbooleem Serigne Bay Seen, bàyyiwuñu kenn, Serigne Cheikh Seen, Serigne Cheikh Seen Mbadaan, waaw, bàyyiwuñu kenn, ña ngi woo kilifa yëpp daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon bu ko defee mbokk taalibe yi, bis baa ngoog le 18 décembre bii di ñëw fii ci nga xamante ni mooy Liberté, en face école bi. Di ñaan bis bi képp ku ci teew, Yàlla na sëñ moo roqee fat la, sëñ moo roqee kum fa doo fanaan biti. Cheikh Abdou Lahad Bousso bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp le 18, bu ko kenn tardé, ndax cant lañu wax, bernde rendi, bu ñu xëyee jàng ay kaamil, ñaanal Mbuur, ñaanal département bi. Buñ ci jógee berndeel jaam ñi ba dugg ci cérémonie officielle bi. Buñ noppee, incha allahu rabbi, bu cérémonie bi jeexee mu ànd ak xasida ak sikar ba bët set. Bis baa ngoog le 18 décembre, bisub Mbuur la, dëkkub sëñ Saaliw. Li tax Mbuur di jiitu ci mboolem réew mi, donay xalifa yaa fa xelli meew mi, Cheikh Saaliw ay donay xalifa ba ma nga fa Mbuur, mooy mujje yan ba. Cheikh Abdou Lahad Bousso mii loolu la xam ba jot ndigal ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Abdou Karim, meññ ko moom mii toog, mu jox ko ndigal mu ñëw ci Mbuur di dimbali ndaw ñi ak jeunesse bi, ànd ak ñëpp.
Kon mi ngi woo ñëpp, bis baa ngoog le 18 décembre. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soppe yi kay bëgg a wax lum gën a gëm tey li mu xam baylaat bu sa yaa di gendek Bamba ge. Ma ne la ma ci xam kat barewul, waaye doy na ci ku bëgg a xam gayndek Bamba gi. Mooy ka nangu woon a doonub xajam buy dawi xel di xiiru fépp ngir jamaam ko ko def muy gayndek Bamba gi.
Alkamal mu fallilo yaa jara wolo.
Alkamal mu fallilo yaa jara.
Koko jar na wolo. Alkamal mu fallilo moo jara wolo.
Alkamal mu fallilo moo jara wolo.
Waaw, alkamal mu fallilo yaa jara wolo. Jërëjëf borom Tuuba.